Waaw, non, Déthié li mu def moom, yaakaar naa ni.
Yow nan nga ko jàppee, lan nga ko jàppee?
Sénégalais yëpp, non, c'est de la trahison pure et simple. Parce que xam nga, au-delà de, parce que nit bala ngay mën a dem, day fekk ngeen am contradiction. Man mën naa comprendre ñu ànd, man ak yow, man maa ngi nekk Takku Wallu, ma nekk ci biir am ay contradiction ak waa Takku Wallu, ñu am xëccoo ci dara, ñu wuutee ci wax kàddu wala yu demee noonu, mu mën a entraîner man ma dal di jóge fa pour mën a dem feneen. Mais yow nga xaar ba nga xam ne dugal nañ la ci liste électorale, jox la position boo xam ne xëy na sax Voilà, numéro 5, ak liñ ci wax yépp et tout, nga dem ba mu des, maanaam dara desul lu campagne bi commencé, ñu ni yëgaloo sax ñi nga xam ne ñoom nga nekkaloon, ne leen maa ngi dem, premier ministre daf may recevoir.
Numéro 5.
Mook Ousmane Sonko ñoo nekkoon bu yàgg, xam nañ ko bokk, mais même bu ñu nekkee sax bokkuñu parti. Dafa amee woon parti boppam, Ousmane Sonko amee parti boppam.
Mais terewul.
Ñu nekkoon daan ànd présidentiel, ñu ànd et tout et tout et tout. Mais bu demee ba par exemple lu mel nii am, non, présidentiel sax ànduñu.
Waaw, mais dafa ne, c'est-à-dire bu matalee moom ay parrainage am.
Waaw.
Ne nañu accompagner.
Voilà, mais teewul dëggal na boppam, wane ni parti la yore. Bon, léegi aussi dem na rejoindre ko ak certainement partem. Mais li gënoon rafet mooy au moins mu fekk mu lal ko ci kaw ay contradictions qui existent entre moom ak ñi nga xam ne ñoom la naroon àndal. Mais léegi lii mu def nii, toog déggu ay secret ay jàmbur, ay stratégie ay jàmbur, jusqu'à quel point je ne sais pas, ndax ñoom ils ont été aussi vigilants, parce que tam am na loo xam ni pour prévoir ko wala nga sóoraale ko lu jafe lay doon. Il faut que nga am xereñteef dëgg. Dégg naa sax quelques-uns parmi eux, waa Ànd Sàmm Sa Kàddu, dégg naa ci sax ñenn ñoo xam ne ni ñoom njortoon nañ ko. Moo tax am na lu bari loo xam ne xëy na peut-être cloisonné nañ ko wala yu demee noonu, mais jusqu'à quel point je ne sais pas. Donc am na secret ay jàmbur, am na seen ndéeyu biir néeg, daal di leen bàyyi foofu, daal di dem dellu ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Mais loolu moo tax ma wax la quoi. C'est-à-dire li nga xam ne si ni xam na seen ay secret ba pare, dem si ki nga xam ne moom lay jonganteel. Est-ce que loolu tamit du nekk loo xam si ni dina am lu mu wàññi si coalition?
Waaw, mais xam nga bu fekkoon ni du ay doomu aadama ci seen coobare, le 17 novembre ñoom ñooy sol seen dàll, sol seen mbubb, sangu ba set, sol seen mbubb, li nekk ci seen xol ñu dem traduire ko ci urne yi. Su boobaa loolu dana mën a nekk. Mais liñ ci mën a wax rek mooy rafetul, rafetul nga dégg ndéeyu jàmbur, nekk ak ñoom. Mu mel ni comme dafa mel ni comme mën nañu wax ni Déthié dafa nekkoon en service commandé. Dafa am mel ni dañ koy yebal pour mu dem déglu ñooñu, xam lan mooy seen taxawaay, xam lan la ñu nar a am, lan la ñu am ci koom, xam seen ay maanaam seen doole fu mu yem, seeni limite aussi fan la yem, pour ñëw daal di ko reverser. Loolu nag moom c'est simplement li ñu koy wooyee, c'est de la trahison. Te yaakaar naa ni gor gu ne, man day du ma trahir kenn, du ma nangu kenn, du ma ko conseiller aussi kenn muy trahir nit. Waaw, parce que baaxawuñu ko suñu askan, askan la boo xam ne nit ñi dafa am lu ñu maanaam yi ñu gëm, yoo xam ni ay valeur la yu ñu am. Nit ki mën ngeen wute, mais trahir moom dafa ñaaw quoi.